Xaalis maa ngi joxe ceeb, déedéet, loolu yemu ci loolu kese, mais jege bi, parce que wax naa la, ñun dañu am ay réalité sociologique.
Dëgg la.
Sénégal, xam nga kan la xam, ku muy wax mu koy dégg, ku mu bëgg gis di ko gis. Sénégal bi kooku la gën a faale.
Dëgg la.
Si lépp nag. Donc loolu boo si tenir looy compte, effectivement mu nga dugg si njumte.
Ok, amati na solo, doyen Abdoulaye Mbow. Lii ubbi bi la woon rek, donc dinañ gën a ñëw ci débat de fond bi par rapport ak enjeu yi ci li nga xamante ni moom moo xew Azalaï, te it mu xewaat ci ndaje Conseil national patriote yi. Jëwriñ dab nañu ci jotaay waxtaan bi, yeneen ko doon laajte comme chaque dimanche. Jëwriñ, ma bàyyi la ak soppeek xarit yi lay teewlu sur Sénégal seen, nga nuyoog moom, nga nuyoog ñoom laataa ñuy ñëw ci waxtaan bi, jëwriñ.
Ziar di nuyu soppe yi ak am di jàmm yi.
Macha Allah.
Ñu ñuy suivre yëpp, di nuyu Grand Ablaye Mbow, Samuel, mu lay nuyu di la ziar. Monsieur Sow, ñoo ngi ziar bu wér a wér, di bëggee bu wér a wér, di ziar ak magal sénégalais national bi ak diaspora bi yëpp ko.
Jërëjëf.
Jaajëf.
Macha Allah. Doyen Abbas, ci yow laa jëm. Li xew diggante démb ak tey ci njiital Ousmane Sonko bii ci coalition bi APT, waaye tey ci Conseil national Pastef bi, ak fi jamono toll ak li ñuy waxtaanee politiquement ak échéance yi nekk sunu kanam, quel décryptage pour comprendre enjeu yi nga xamante ne moom moo nekk ginnaaw actes yi nga xamante ne tey Pastef ak leader bi ñu ngi koy posé?
Yow Moussa, fan yii sunu jotaayu tasum xibaar bi dafa xaw a tàng trop. Je parle sous le contrôle de grand Abdoulaye. Mu am kenn ku bokk si ñun muy wuyoo turu Babacar Niang, sunu borom jël ko. Te mu nekkoon sunu làmb, donc ñu ñaanal ko Yàlla rek, Yàlla na ko Yàlla attee ci yërmandeem. Cimetière Yoff bi mu tëdd, Yàlla na ko gënal fi muy jóge.
Ak mbooloom jullit, amin, amin.
Ñu xuus ci sa laaj. Indi tontu. Ñu bëri daan nañu mer ak di wax parti bi yëgatuñu ko, critiquer animation parti bi, critiquer doxalinu leader yi, critiquer responsable yi à la base. Léegi nag yaakaar naa ni lii c'est une très belle réponse. Mu jëm ci d'abord lu jiitu, parti bi am na lu ko yëngal, te lu yëngu lu ne mag ñi daan nañu ne la ko yëngalu ko ëpp doole. Bu fekkee da ngeen ànd àndu ngor, ngeen ànd, kenn amul sañ-sañ ber sa daara di uti ji. Waaye bu ngeen amee mu am ñu bëgg a ber seen daara, loolu day am njeexital ci masse bu mag bi nga xamante ne moo àndoon. Dina bëri incompréhension, dina bëri nit ñoo xamante ni dañuy jouer ci seeni rôle ak seen position stratégique pour mën a influencer effectivement base politique bi, muy effectivement les militants lambda yu nekk ci base bi. Ñoom nekkuñu ci centre de décision yi, parce que parti politique yi dox Sénégal, grand Abdoulaye Mbow wax na ko, ñu teg yeneen parti yi dañuy doxee ci bitim réew ak rawatina ci yeneen gox ak goxaan yi ci biir Afrique. Ba tax na nag kon lii nii bu ñu gisee mu am tey ci biir coalition Pastef les Patriotes, ci biir parti bu mag bii di coalition di Pastef les Patriotes ak ñi nga xamante ne ñoom la ñu àndaloon, mu am ci lu ñu observé ñaari camp yu taxaw. Bi jiitu mooy coalition Diomaye Président, beneen bi mooy coalition APT. Kon nag redynamisation des instances dafay daldi nekk un atout. Ku la gën a mën a redynamiser, gën a créer cohérence ci biir structuration parti bi ak ci doxalin gi, kooku daf lay mën. Xam nga tey jii li jëm ci wàllu député yi moom, problème boobu dafa mel ni à 80 % moom réglé na, parce que dëgg nga ci biir ay kaddu ñu ne la cette majorité est diomayenne. Ñeneen taxaw ñu tontu ñu ne leen majorité bii c'est Sonko.
La majorité est sonquiste.
Et sonquiste. Kon xam nga loolu moom dafa mel ni kon keroog tontu yi leer na ci fànn boobu. Maintenant, dans d'autres instances aussi, que conflit politique yooyu ñuy demmeeku Daf ci commencé sentir.
Léegi on continue.
Foofu laay ñëwee.
Waaw, voilà, parce que yaa ngi woon ci député yi.
Waaw.
Ñii nee nañ Diomaye, ñii nee nañ Sonkis.
Waaw.
Maintenant, barki Dembo Ndiaye, coalition Diomaye.
Waaw.
Maintenant on parle à présent d'APT. On va vers quoi?
Waaw, moom laay ñëw.
Waaw.
Ba ci li nga xamante ne mooy ci biir liy gérer état. Dégg nga tey ci propos yi nga xam ne for nañ ko, Ousmane Sonko nee na moom du ci démissionné. Fa mu toog lay toog, di continuer liggéeyam, di continuer la muy doxal. Abdoulaye Mbow junj na ko xuusu si, est-ce que Diomaye dina ko dàq en tant que président de la République? Donc dafa mel ni lii nii ñuy togg di ko xam ba ci suuf li ñuy, waaw, maa ngi ñëw rek, dinaa la wax man sama xalaat, du ma ko nëbb, dinaa la ko wax, bul ma kii xaral ma. Ah, la ñuy xam ba ci suuf, yaakaar naa ni léegi ñu yekk ko. Soit coalition apte serait-elle apte à redynamiser sa pensée politique? Oui. Moo waral nga gis li nga gis ca hôtel Azalaï. Loolu aussi ma félicité si le président du parti PASTEF.
Merci Babacar.
Ndegam munu koo organiser ca biir primature, daf ko délocaliser, yóbbu ko fa nga xamante ni moom mooy ca hôtel, ñu daje fa waxtaan. Donc mi ngi noonu, réplique coalition Diomaye. Dégg nga kon ni ko nit ñi di analyser, loolu tontu la bu leer nañ.
Ñi woote King Fahd.
Xam nga ci image yi.
Yéen ngeen woote.
Analyser image yi.
Waaw Babacar, mayaat ma image yi.
Fii nii boo xoolee ci image bi,
Waaw.
ñi ngay gis yëpp, c'est des anciens yu ñu xam ci biir Pastef les patriotes, wala ñu ñëw gane si ca teel.
Mais am na ñu ne ca régime yële lañ bokk.
Waxaaral. Wa ma ne.
Ca système ba lañ bokk.
Waaye ba ñuy tàmbali. ba mu méttee ñoom danoo ñëw ànd.
Babacar, après di nga ma may photo Diomaye ak Mimi Touré tamit.
Ba muy métti Mën naa la wax koo ci wax rek.
Parce que débat boobu posé wu na. Waaw.
Régime bu ñu mën a bokk. Ñoom dañoo teel a.
Habib Sy. Ñu tàmbali fële au
Habib Sy ca tontu ca Abdoulaye Wade la bokkoon. Ñu ngi mujjee nekk chef de cabinet. Ba mu génnee ca boppam la gëj a ànd ak ñu jëm ci wàllu Macky Sall pendant xanaa 12 ans. Mu toog toogaayu buuram, mandu nekk ca la mu war a nekk. Bi ñoom Sonko fële la ñëw ànd ak ñoom di liggéey. Maire Aïssatou Mbodj nii ma dem ba ziyaare ko sax bi way juróom bu jigéen wàññee ko ca Bambey, mu ne dafa toogoon banque ay loxoom, toog di seetaan, nekk ca la mu war a nekk. Bu Ousmane Sonko fële ànd ak coalition Sonko président, ci la fële ñëw ànd adhéré. Yaa ngi fàttaliku meeting ba ca nekkoon ca Bignona, ba Sonko taxawee woon noonu bay waaj a daanu, kan moo ko téye? Mi ngi noonu nekk bàjjanam ci politique. Sénégal boo amulee bàjjan ci politique, da ngay ku ñuy teel a nasaxal ngay doon. Moom dafa taxaw taxawaayu bàjjan, uuf ko. Doyen Habib Sy taxaw taxawaayu nijaay, rogganti ko. Ak kan keneen koo fa indi, ce ne sont pas des militants de dernière seconde.
Malick Gakou.
Malick Gakou ñaata at mi ngi xeex pour nekk président Sénégal?
Babacar, photo bi.
Mais teewul bi mu xeexee ba xam ni que ni ñii bu ma leen jàppalee dañuy dem, dafa laxasaayu ñëw jàppale leen, ànd ak ñoom. Déthié Fall.
Waaw, ñu jeexalee ak Déthié, waaw.
La même chose, ca Idrissa Seck la nekkoon, liggéey fa ba keroog muy démissionné di ber daaraam.
Àndoon naag ñële de.
Waaw, ma ne Kan la àndoon?
dernière minute mu changé. Yewwi Askan.
Waaw, mais lan la woon? Coalition la. Coalition moom laa lay wax, yaa Moussa, gis nga philosophie coalition, c'est juste pour des questions électorales. Bu élection ba jeexee, dañoo war a tas coalition ba, ku nekk dem beri waat sa daara. Coalition amul identité, personnalité morale. La preuve, mënuñu ko sax reconnaître. Lu muy élection am na, ñu dajaloo ne coalition bii buñ ko poussé dinañu mën a am dara. Loolu mooy stratégie wu coalition. Maintenant nag affaire yi ñu ngi koy tëgg, ñu ngi koy togg. Lan lay indi mooy fa ñu jëm.
Fan lañ jëm?
Ne woon naa la 27 mooy déterminer 29, 27 mooy déterminer 29.
Te jógagoo ci.
Ah déet, man du ma si jóg de.
Lii nii yëpp mooy ñu préparer,
Comment?
xalaat, redynamiser les militants pour que tey bu fekkee kii nii toog mooy présenter le meilleur profil, ñu teel koo identifier pour fa mu dëkk, ñu commencé koo dooleel, mu mën a am ay marge de politique fa mu dëkk. Ñaata commune, ñaata mairie ngay uti ji? Te mairie bu ne maintenant ça compte. Il faut que nga préparer ko objectivement. Te man gëw ma ni dinañ ko reporter de. Fii bu fi kenn reporter élection, kenn bu mu ko fi reporter, parce que lañ daan bañ démb.
Abbas, foo déggee xibaar googu?
Man dama la nii.
Bu dee tamit boo ñu ci tenee.
Moussa, Bu fi kenn reporter élection ak di naan dañ leen di boole.
Lan moo la wax loolu? Lan Lan nga yëg te yëguñu ko?
Nañu def 2027 te nañ ko war a defee mu leer, mairie yi dessiné wu, ñu dem 2029.
Abbas, ndax Diomaye day waaj a réplique ci tontu ci li xew tey diggante démb ak tey?
Waaw, moom laa la wax.
Ci bi ci bi nga dem ba ci junj ne report, am na ñuy wax sax dissolution Assemblée nationale, am na ñuy wax remaniement gouvernement bi, on va vers des lendemains yoo xam ne daal réew mi dina yëngu lool.
Xam nga, état dañu naan lu mu mënul amul, waaye force politique lu mu mënul it amul. Déggoo ma de? État ak i dooleem ak i pouvoir am, lu mu mënul rek amul. Waaye gis nga, la force politique day déterminer le calendrier et l'enjeu. Macky, ku ko ne woon booy génn Sénégal da ngay daw, du ko gëm. Keroog ba muy génn, yàkkamti woon naa yëg egg ci avion bi, wallahi azim, parce que la force ci bi ko pesé pour que mu dem élection obligatoirement, fii la ñu fekk. Bu amutoon cette force là politique, cette adhésion politique autour d'un projet, autour d'un concept, kon aujourd'hui leneen la ñuy wax. Kon nag man dama gëm ni l'un dans l'autre, chaque coalition est dans l'animation de son cadre politique. Muy coalition Diomaye, ñoom woote woon nañu ca Méridien, daje woon nañ fa, validé nañu seeni texte, ñii def nañu ay déclaration, ñii def nañu ay menaces, ñii wax nañu, wax nañu, wax nañu, wax ba mu jeex. Ña ànd ak Ousmane Sonko, président Pastef les Patriotes, ñoom ñëpp dans leur globalité daje nañu. Waxtaan bi nag, dégg naa huis clos la, dégg naa ko, waaye du ñàkk grand Samuel mën nañ cee xuus, parce que ñoom parfois dañuy am gars yi liñ leen di jox.
En tout cas da annoncé nañ congrès bi.
Waaw, mi ngi noonu.
Ma daanelee foofu.
Le congrès mooy lan?
C'est quoi? Boo ci mënee dikkaat. Lan la ñu nar ak congrès bi?
Xam nga Congrès ci instance bi gën a mag la bokk ci dundinu parti. Congrès day investir, congrès day joxe les orientations, congrès day déterminer le calendrier, congrès day valider les textes bu fekkente ne dañu defoon ay révision de textes et cetera. Congrès daal mooy instance bi gën a mag bi parti bi ak plénipotentiaire am yeeg ay am di jàmmaam ak congressistes yi jógee ci gox goxaan yeeg ñëpp tu ñëw daje pour waxtaan luy dundal parti bi. Loolu nag jàpp naa ni balaa ñu fay egg, kii nga xam ne tamit moom la ñu dënk formation wu parti bi, moom it tamit dina ci gën a taxaw, muy le ministre Moustapha Ndieck Sarré, parce que ñoom bu ñu defee textes yi, il faut que les militants approprient wu les textes pour que ñu xam lan la. Te loolu ay moment d'échange la aussi, di jàngale, di wane aussi parti bi ci lan la tënku ak fan la ñu jëm, fan la. Orientation yooyu nag moo tax may tëjee ci yow li nga wax: on va vers des lendemains très alléchants en politique.
Mais des na benn question.
Mooy ban?
Ci congrès googu ñu jëm.
Waaw.
Diomaye moo wax ni il reste ancré dans Pastef, il est membre de Pastef, mi ngi ci Pastef ba tey. Dégg guñu décision gi Pastef jël.
Waaw.
Déjà gis nañ ay responsables patriotes ci seen sortie. Jàpp nañ ni posé na ay actes yu ko génnee parti bi, donte parti bi jëlagu ci dogal. Ndax congrès boobu Diomaye séntu nañ mu participer ci? Parce que ci congrès boobu am na lu ñu ci war a déterminer ngir ëllëgu parti bi.
Xam nga, dafa am ñaar ba ñetti rendez-vous yoo xamante ni raté na ko. Mooy le 8 bi président parti bi woote, ñu dégg ci président parti boobu bis boobu mu ne wax na ko pour mu ñëw. La tax ñëwul nag, ñoom ñoo ko xam.
Waaye gisuñu ko fa. Ensuite, journée des martyrs, c'était encore un autre rendez-vous important ci biir parti bi. Ñu ni ñi nga xam ne dañu loru woon wala ñu ñàkk ci seen njaboot, dinañ leen dalal pour waxtaan ak ñoom. Rendez-vous boobu aussi gisuñu ko fa. Waaye parallèlement gis nañu un rendez-vous boo xamante ni coalition moo ko woote, mu ñëw yendu fa ak ñoom, taxaw fa taxawaay gu mucc ayib ak ñoom. Kon jàpp naa ni que ni moom texte yi nga xamante ne, comme naka Père Mayambe waxee woon fii, mbay moom moo bindulu texte yi te xam la texte yi wax, mën koo interpréter. Léegi nag bu nit dee nax boppam, est-ce que da ngay toog di ci xuus? Bu nit dee nax boppam, maanaam xam nga ni que ni lii ku ko def bokkutuloo ci. Maanaam ñun ñëpp, ñun ñetti, ñun ñeent ñu ñoo toog, ñu ni ci plateau bi ku fi saaga, tu es exclu du plateau. Yaa Moussa, bu ma saaga, je suis exclu ou pas? N'est-ce pas? Je m'auto-exclus. Ah, léegi nag loolu mooy maa ngi ci parti bi, jógewuma fa, waaye lépp lu parti bi digle nekkuma ci, bokkuma ci. Loolu lan lay tekki? Jawrin, bu fekkee am nga ci tontu.
Danaa ñëw ci.
Nga indil ma ci tontu li.
Danaa.
Waaye man li ma gëm mooy aujourd'hui les positions doivent être assumées. Politique dafa am boo fa tolloo da ngay assumer say position. Damaa bokk, damay nangu ni bokk na. La ñuy doxal ma ñëw fa. Comme lu tax bi ñu wootee azalaay bi demul? Bu fekkente ne moom membre la ci ba léegi, muy ñetteelu acte absence boo xamante ni gis nañ ko.
Lu tax azalaay bi demul?
Xawma, laajte ko ko moom yaa Moussa. Man du ma nettalil kenn géntam. Bis boo amee opportunité woo ko ne ko
Mais non, non, balaa may jàll, parenthèse la, mais c'est important.
Waaw, c'est important, moo tax ma ne la.
Non, li nga attiré attention, c'est important. Il dit qu'il est membre de Pastef.
Waaw, te demuloo azalaay, da nga ko gis azalaay.
Xam naa Samuel am maa dina ci.
Waaw, moo tax ma ne la loolu moom nga koy laajte, lu tax demul azalaay. Man du ma nettalil kenn géntam.
Il est membre de Pastef.
Yaa Moussa, du ma nettali géntu kilifa. Du ma ko def.
Ok, amati na.
Foofu laay yem, freiné fa.
Dinañ ñëw ci débat de fond bi, jëwriñ.
Waaw.
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw ci yow. Waaw, parce que Samuel
Ah jëwriñ, est-ce que baax na? Yow da ngay joxe ay leçon de.
Non, baax na.
Man du ma joxe nettalil géntu kilifa de.
Génn goo ci de. Maa ngi yow fi ne waajal daal, maa ngi ñëw. Neexati na mbokk yi, vous êtes dans Salam Sénégal version Ramadan. Laal la namm naa la de. Abdoulaye Ndiaye yéen a fi manqué, waaye xam naa bu subaa daal ñu ñëw au complet. Waxtaan wi dafay dox di wéy. Samuel, ci yow laa jëm. Déjà defe naa li ñuy waxtaan ni yëpp am na loo ñu ci war a mën a leeralal en tant que membre éminent parti Pastef. Diggante démb ak tey am na ay actes politiques yu posé wu par rapport ak contexte goo xam ne jarul ñu ciy dikkaat. Comment comprendre enjeu yi? Comment comprendre jéego yi?